الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi, reportage spécial bi ñu nga xam ne moom lañ leen di defal fii nga xam ne mooy kër Baye Mouride Niang, Baye Mouride Niang defal Yàlla, Baye Mouride Niang social. Tey nag reportage bi dafa am lu spécial loo xam daf ci amaale, ndax tey ñëw nañ ci façon boo xam bi ñëwee li nga xam moo di liggéey bi nga xam ne moom la Baye Mouride di amal, dañ koo ñëw seet si ko, visité ko, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay jegeñaale ñu yëkkati ci ay kàddu. Waaye nag leneen lu spécial li ci am mooy kenn ku nekk dafa am loo xam ne nii moom nga bëgg comme fu mu ci man di doon, ndax comme ay taalibe murid lañ, ay taalibe murid lañ, rawatina taalibe buy liggéey ba ab sëriñam ñëw seet si li muy liggéey, fas yéene ci moom itam ñëw xool si. Ku nekk yaakaar naa ci taalibe bu nekk bëgg nga li ngay def sab sëriñ fekk la ca, bu fekkee nag lu baax la. Waaye nag Baye Mouride nag moom day nit koo xam tey lii mu am moo tax ma ne reportage dafa am leen lu ci spécial. Ki nga xam ne moom lañ feggool ni muy Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, moom kenn ku nekk ku ko xamul itam dégg nga ko, bokk na ci ñi nga xam mooy jàmbaar yi nga xam mooy jàmbaari lislaam, jàmbaari yoonu murit, moom itam di mën naa ne sëriñ ci ki nga xam moom moo di Baye Mouride Niang, Baye Mouride defal Yàlla. Tey nag loolu dafa spécial, ndax liñ doon wax ci reportage bi yëpp, sëñ Moustapha Diakhaté moom tey moom mu ngi nii toog, ki nga xam moom mooy sëñ Cheikh Diakhaté bañ doon wax, li koy firndeel lépp tey mu ngi nii. Kon liñ leen doon wax du reportage boo xam dañ naan defe naa ak foog naa ak dégg naa, lu ci nekk dañ leen a wan ngeen gis. Tey nag sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay ziar baax baax ci jëf ju am solo ji nga xamante ni ma dama naan sa taalube amal ko, muy Baye Mouride Niang defal Yàlla fii ci Touba kat Mbacke Bari, rawatina Sump Baye Diagne ni ñu koy waxee, Sump Baye Diagne. Tey foofu lañ ñëw ngir ànd ak ki nga xam moo di Baye Mouride Niang ci liggéey bi. Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim nag, ni ñu leen ko waxoon, ku ko xamul te mën naa ne dégg nga ko ci, du ma ne ci fii ci réew, dama naan partout dans le monde, fu ne ay kàddoom, ay waxam, am mbindam ma nga fay dem. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay siyaar baax ci tey bis bi nga xam ne moom lañ ñëw fii seet ki nga xam ne Baye Mouride Niang, relation bi nga xamante ni dox na ki nga xam moo di sa diggante ak Baye Mouride ak en tant que taalube ak sëriñ. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar baax.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñi ngi tàmbalee ni ñu daan faral tàmbalee rek, mooy audu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Di nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalib yëpp, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole nu jégal nun ñëpp. Waaye it di sant Yàlla ci xéewal yu bari yim nu defal, te saa su nekk du ma tàyyi di ko wax, Yàlla waxal na ko boppam, nee na muy xéewal yi sax mun leen a xam nu mu toll. Waaye nun ñi sukk jébbalu ñëpp nag yaakaar Sëñ Tuubaa, képp koo xam ni ku dëggu nga, xam nga ni xéewal yi muy neex neex, li muy bari bari, Yàlla jox na ko, bi ci gën mooy boole gi nu boole Sëñ Tuubaa. Su fekkee ni am nga looy yëg, lu xéewal neex neex, lu mu bari bari, lu la Yàlla defal, gëm nga yow ak sa digg ak Yàlla rek ak sam xel, xam ni xéewal yëpp bi ci gën mooy boole gi nu Yàlla boole ak Sëriñ Tuubaa. Kon ci la ñuy gën a sant Yàlla, boole ko sant koy ci des. Li ci des nag mooy bala may tàmbali waxtaan wi, Sëriñ Thierno, mooy ñaan Yàlla. Du ma tàyyi it du ko def, ndax Yàlla nu ko digal, te ñaan jaamu Yàlla la, jëmmi ñaan rek jaamu Yàlla la. Kon benn xeer nga jëm ci ñaari picc, yaa ngi jaamu Yàlla ba noppi Yàlla may la li ngay ñaan. Loolu la ñuy yaakaar mooy Yàlla sunu borom lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex, lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mountakha, waaye bu ko fi yàggal it Yàlla na ko may fan bu may na ko wér, taw feexal ko ba li mu sëmb ci tool lislaam lépp, tool bu lislaam bi, Yàlla taw feexal ko nu ànd koog moom te dañ cee ngërëmul suñu borom. Di ñaanal jullit ñëpp. Ginnaaw loolu ñu dikk nag ci Serigne Maam Thierno.
Jaarale nuyoo bi ci yow, mu jàll ci ñi fi teew ñëpp. Bu jógee ci yow, jàll ci Sëriñ Murit Ñang. Sëñ Murit, tur wi rek mën naa wund lu bari, ndax xam nga ni du tifliwuñ ci loolu ab noppam, waaye ku koy wootee ku ne Murit nga koy wooye. Loolu rek ab garaat la. Garaat nag moo mayoon maam Cheikh Rafal la mu amoon, mooy jëf. Jëf moo ko may li mu am lépp. Bàyyi defal Yàlla geek li ngay dégg lépp, jëf moo ko may. Li nga laaj itam, mën naa ni wàccuwaay bii muy am ci noonu, fekkewu mu fi ngeen doon waxtaan de ci Serigne Cheikh Jaxate, muy sunu waajur, nu dib xalifaam. Fekkewu mu fi ngeen doon waxtaanee ak moom ci loolu. Da ngeen ñëw fii fekk ma ci barab bi, ci kër gi, ngir ma yëkkati samay kàddu. Mbégte mum ci am rek, am naa ci mu ko ëpp, ndaxte Yàllaa tax muy def li muy def. Waaye képp kuy def lu baax itam, boo sañoon ña la jege ak ña la xamul ak ña la xam ñëpp gis ko, ndax gis gañ koy gis rek ak di ñaan di ci dolli rek, loola mën naa eggale mbir ma fu ne. Ndax xolub nit ku baax bu dajeeg mbir, mën naa ñaan loola yokku, suñu Borom dogal ci ak yokku. Kon nag li may jëkk a wax mooy, bala may seere diggam ak Serigne Cheikh, ndax jamono yi muy séq ak Serigne Cheikh Jaxate sunu wayjur, li ci ëpp man maa ngi Arabie Saoudite, nekk Riyad di jàng. Waaye teewuloon ma xam ni itam am na fu mu jaaroon ak moom. Moom nag li ma koy jëkk a sargaale, jëkk ko ko sante, mooy du moom rek la Serigne Cheikh jaaroon ak moom barab. Mu yaa ngi may dégg-dégg, du moom rek la Serigne Cheikh séqaloon. Bari na ñoo xam ni séq na ak ñoom loo xam ni tey jii moom mën na la ko wax, keneen mën la ko wax, ay junni nit. Moom li ko yitteeloon, moom Serigne Cheikh, suñu Borom da ko dimbali woon ci moom, nit la doon tabax, nit la doon defar, ay nit la doon defar. Yaakaar naa tund Kajoor ak Mbaakol ak fépp Bawol xam nañ loolu ci liggéeyam. Moom mii nag fañ jaar du ma ko nettali, moo koy nettali. Waaye man li ma koy sant di ko gërëme, bala maa seere dara, mooy ngor gi mu am, ngor gi mu am ak jom ji mu am ak taalibe gi mu am ak kóllëre gi mu am ci diggam ak sëñ Cheikh. Loolu moo ma indi fii tey. Du moom rek la sëñ Cheikh séqaloon, waaye gis naa mu jëf loo xam ne tey bu Serigne Cheikh jóge woon fa mu nekk, fekk nu fii nu ne, xëy na man maay sëgg, waaye moom du sëgg. Lépp lu ci lu war a rafet rek, rafetal na ko ba jaaxal ñu baree bare. Kon sëñ Cheikh jógewu fi rek mu won ginnaaw la nga xam ne moom la àndee woon ak moom. Lu ko sëñ Cheikh mën a defal itam, xam naa ni moom xam na ko, wax na ko, du ko mën a fay. Waaye wér na ma ni bu Serigne Cheikh ñëwoon tey, dana ni ko lu ma la defaroon rek, loo ma soon def ci man rek, yokk nga ko. Kon loolu bëgg naa ko seeral àdduna bépp, di ko seeral lislaam bépp, di ko seeral murit bépp. Jëfama nag ci digganteem ak ni mu sàmmee kóllëre rek sëñ Cheikh ci sama jëmm, man mi nekk ci kanam njaboot gi, ak ni mu sàmmee diggante kóllëre rek sëñ Cheikh ak këram ak léppam. Am na loo xam sax mënu ma ci egg, ndax fi mu egg ci man, foo ko takk rek weesu na ko. Waaw, ci jëf, ci wax, ci lépp. Wér na ma ni mi ngi jaar ak man jëf jëf loo xamante ni bii ndax doon na ko jëf ak sëñ Cheikh sax. Waaw, ba ci tey jii mën naa cee seere lu gàtt rek, ndax moom wàccuwaay wu ne am na ko ca Daaru Musti, ci sëñ Sidi Moxtaar, ci fu ne. Waaye diggam ak sëñ Cheikh rek, loolu ñuy wax ci tubaab spécial, dafay lu spécial. Moom xam naa ni dégguma waxtaan, waaye xëy na wax na ko. Waaw, ndax fa mu jaar ak moom nag, tey jii mi ngi nii nekk Touba di faj. Xoolal li mu def tey. Loolu yëpp nag, yaakaar naa ni ñaanaloon nañ ko ko, ni ko dina nga dem ba bis ñëw, loolu yëpp am. Tey lu nit di am ci Touba rek am na ko. Gis ngeen bayal bi, gis ngeen kër gi, gis ngeen lépp. Waaye xoolal li moom itam mel na ni lañ ko digaloon wàccu ko nag, ndax liñ naan boo wàccul sab ànd, kenn warut a wàccu ànd. Mooy la mu ànd woon ak sëñ Cheikh ak la mu ko doon ñaanal, tey bi ko Yàlla dimbalee ci loolu, da koo yokk waaye wàññiwu ko. Loolu tey xew-xew bii wane na ko. Lii du social. 350 xale. Am na ñoo xam ne dañ leen a xarfal ba noppi ñu dellu seen kër. Ñenn ñi fii la ñuy nekk. Yaakaar naa ñi yor mbir mi war nañ ko wax, man fekkiwuma ko. Waaw, wax nañ lépp. Kon li muy fere foofu, nga xam ne ci ñaqam lay jóge, nekkul di faj rek de, dafay wëlbati ko di faj ba noppi, ci biir faj mi mu ciy dimbali ay nit ngir Yàlla rek, faj leen ba noppi, wëlbati ko yori di daan dooleem di bay, yori tool di bay. Kon da mën nga ni fii li fiy jóge lépp day delluwaat ci social.
Ndax ku ne xam na ni at mu nekk nga jël nangam ay xale, te loolu gën a tuuti nekk, ndax am na yeneen xew-xew ci yoonu murit yoo xam ni wenn wu ci nekk Poroxaan, Poroxaan, Poroxaan mi ngi nii di jub si, noonu lay def. Lii ma la wax moom, lu yëngu ci yoonu murit rek ma nga ca. Loolu nag wax dëgg Yàlla bëggoon naa àdduna bépp man ma seere ko, nga xam man maa koy seere, man teg ci sama bët. Kon li ñuy ñaan mooy di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. La Sëriñ Touba waxoon Sëriñ Yéri Jaxate mi nga xam ni ñun ñëpp ci moom lañ soxi ko, moom la woon ak Sëriñ Touba, Sëriñ Yéri ak Sëriñ Touba, maam Sëriñ Fatou ak Sëriñ Fallu ak Sëriñ Touba. Kon loolee ko Sëriñ Touba waxoon moom Sëriñ Yéri, man loolu laa koy ñaanal rek, ndax ñaan mënumaa ñaan weesu ñaan lu raw loolu. Loolu mooy lan? Sëriñ Touba dafa waxoon Sëriñ Yéri Jaxate ko, Yéri mu ni ko Mbàkke, xam nga sëñ bi bu daan wax ñetti yoon lay faral di wax, Yéri mu ni ko Mbàkke, Yéri mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man radayta anhu xadaytu xaajatahu. Juróomi may la ko may sax, waaye boobu rek laa ci wax. Ni ko Yéri mu ni ko Mbàkke, mu ni ko may naa la képp koo gërëm rek, ku sereel sa xol ba nga gërëm ko rek, man Sëñ Tuubaa may faj aajoom. Kon maa ngi seere ginnaaw ci moom laa soxi ko ni gërëm naa ko moom. Loola yàlla na law ci moom. Sëriñ Tuubaa faj aajo ba ku fi teew rek wala ku jàkkaarloo wax ji sax, Sëriñ Tuubaa fajal sa aajo.
Mu mel ne liggéey bi liggéey bu am solo la boo xam ne nii mooy comme niñ koy waxee ci wàllu ci diine ji, rawatina nga xam ne ay kii ay wax, des fois da ngeen di faral di génne ay discours. Lii muy liggéey bu am solo boo xam ne nii du ñu faral di gis ñu koy amal, te dafa bokk ci li nga xam ne mën naa ne ci lislaam. Ci liitim kon taxawaay bi nga xam ne moom jël na ko ci yu mel nii, ana li nga xam ne mooy waxtu bu tollee fii yu ñu ci war a yëkkati ci ay kàddu ci liggéey yu am solo yi ñu xam ne lii nag day liggéey boo xam ne ni bu bokk ci lislaam ji la.
Waaw, lii mooy lislaam li nga wax léegi, ndax baatu solidarité mooy dimbalante. Loolu Yàlla ci la gën a ñaax ñëpp, yonent bi ñëw ñaax ci ñëpp. Ku xam yoonu murit xam ni socle bi mooy dimbalante. Dimbalante fi ñu toll bari na luy xew ci yoonu murit loo xam ni li ko sottal du dara, dimbalante, solidarité. Ndax moom lii mu def nii dafa gëm ni alal ji mu yor xëy na du ay milliards, du dara. Waaye waaw, fa laa jëm si, maanaam gone yi nga xam ni di leen dugal néegub góor, wax ngeen ko ba noppi, mooy ñi ñu xarafal fii ñëpp ngeen gis leen, image yi dina ko wane. Loolu tey am na ñoo xam ni seeni baay seen loxo jotul seen ginnaaw. Ba noppi koo xam li ci mbir moomu du ñëw rek xarafal nit ki, déedéet, day mbir mu xaw a complexe. Ba noppi nga mënoon koo def, bàyyi leen ñu dellu seen kër, nga jël responsabilité nekk ak ñoom ci kër gi. Koo xam Sénégal ni mu bindoo, nga xam ne loolu ku ko daan def sax dañ lay waajal fu ne ñu dugg fa, du woon lu woyof de. Loolu yëpp nag ci barkeb ñaan gu nangu gi la ba tax ñu fiy dugg di fi génn ak jàmm ak salaam. Waaye 300 xale nga jël responsabilité xarafal leen, ñu nekk sa kër, nga di leen dundal ci sa poche ba delloo leen. Loolu am na ñoo xam sax bu ñu kiiwul dëgg dañ naan xarafal ko rek waaye mu yóbbu ko, waaye doyloo gi ñu ko doyloo ak wóolu gi lépp day dellu ci Sëñ Tuubaa rek. Li mu yëg bay def loolu laa lay wax, li murit yëg bay def loolu, man moom laa war a yëg. Si ñi fi toog ñëpp moom la ñu war a yëg. Képp kuy jàkkaarloo man it ak koo mën a doon nag laa wax, moom nga war a yëg. Xam nga mooy lan? Mooy sentir ni alal ji nga yor moomoo ko. Xam nga l'homme le plus riche du monde, ki gën a riche ci àdduna bi, xam nga mooy kan? Xam nga ko? Sëñ Tuubaa la. Waaw, ki gën a riche ci monde bi dina jar leeral nag. Waaw, ndaxte bu ma ko waxee ku ne naan Sëñ Tuubaa moo gën a riche ci monde bi. Mboolem ku sant Mbàkke, ku sant Buso, Ñang, Jaxate, Loo, ku mën a doon, ak cheikh yeeg ñëpp, amu ci kenn koo xam ni yaa am sa xelum bopp ba millions yi nga yor wala milliards yi nga yor nga ni maa ko lijjanti ba moom ko. Lépp addi Sëñ Tuubaa la. Tàmbaleel ci man. Pajero yi ngay gis ak étage yeeg tool yeeg billet yi mag lépp, amu ci kenn koo xam ne sam pexe moo la ko may. Lépp addiye la. Addiye ji ko tax ñu di ko joxe Sëñ Tuubaa. Waaye de jógel foofu, bu fekkoon ni benn yoon la, mais Bill Gates ak ñooñu ñëpp du bis bu nekk ñu dépassé 1 milliard. Est-ce que xam nga ni Sëñ Tuubaa bis bu nekk dinañ dépassé lu ëpp 2 milliards? Waaw, lu tax? Sëriñ si lépp li ñuy dunde, yaa ngi may dégg, li sëriñ si dunde lépp par bis ak seenu njaboot, Cheikh Seck, Mbàkke, ku mu mën a doon, li ngay dunde par bis lépp lépp lépp, ku ko moom, ku tax nga am ko? Ndax kenn da cee man ni man maa ubbi woon boutique yor 500 francs di yaxantu di yaxantu ba am ay millions? Kenn mën na ko wax ci sëriñ si.
Tool yi, même buñ nee sëñ bi, sëñ ji dafa mën a bay li mu yor ci ay tonnes, tonnes yooyu ku la koy bayal? Est-ce que sa doom la ko bayal? Ay taalibe fa nekk di ko bay. Ndax yaa ngi may dégg? Kon amu ci kenn ku am genn njàmbaar laa koo fi gis mu war Pajero wala mu yor étage bu rafet ba nga yaakaar moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Ndax fa mu ko jëlee du njàmbaaru boppam, moo demoon di bay ab tool. Benn sëriñ bu taxaw yorob gopp amul, benn sëriñ bu nekk ci boutique di amul. Loolu yëpp nag mi ngi duggut. Kon Sëñ Tuubaa moom moom alal jooju. Demal bitim réew, ña fay tukki lañ leen di ganalee, kër Sëñ Tuubaa yi ñu tabax la ñuy dépenser par bis, daara yi fi nekk liñ leen di dimbalee. Sëñ Tuubaa est l'homme le plus riche du monde. Te li may wax, bu leen neexee économiste yi nañ ko seet, kenn mënu ko dindi. Waaye nag bu fekkoon dafa yor alal ji rek teg ko foofu, ñu ne lii alal la, waaye loolu dama ni dépense journalière li Sëñ Tuubaa di dépensé par bis, calcul ko yow Sëñ Thierno, jàng nga fii nu nekk rek léegi, ñaata la mu di dépensé ci bis bi? Alal li Sëñ Tuubaa la. Sëñ ba sëñ diw Mbàkke ma nekk fee, li mu dépensé wu këram, am na ci ñoo xam ne seen kër dépense bi mën naa mat 100 000 francs par jour, ci loo xam ne mat nañ millions yi nit. Léegi boo ko calculé dépense journalière wu Sëñ Tuubaa ñaata la? Mat na milliard sëñ bi. Waaw, milliard par jour nag, 30 milliards par mois. Kooku kon l'homme le plus riche. Est-ce que Bill Gates dina dépensé, ci misaal rek, ponkal yi ngay dégg, ndax dinañ dépensé woo par jour milliard? Te milliard bi du ma ci dañ, damay insister parce que li nekk ci yoonu murit ci ay kilifa, nee naa la Mbàkke doomi Cheikh ku mu mën a doon, xaalis bi nga yor moomoo ko, liggéeyoo ko, du sax njàmbaar, Sëñ Tuubaa rek. Taalibe bi it ku nangu na ku nangu loolu, ndax Sëñ Tuubaa moo tànn, Sëriñ Tuubaa moo tànn ca azal ci ndigalul Yàlla ñi muy àndal ñëpp. Kon kenn ku ci nekk tawféex ji dugg ci yow itam, taalibe yi ku nangu it war ngaa nangu ni alali Sëñ Tuubaa la. Te même bu fekkoon loolu amul sax, taalibe yi ñoom nangu nañ ni li ñu yor Sëñ Tuubaa ko moom. Ndax koo xam ne li nga yor boo ñëwee tey buñ la ko laajee nga joxe ko léegi, kon kay xam nga ne nanguwoo ko moom. Kon loolu ci alal Sëñ Tuubaa la bokk. Université bii rek tey boo ko boole woon ci dépense yi ma lay wax, Poroxaan a ngi bëgg a ñëw, Kazu Rajab, Màggalu Tuubaa, man bëggoon naa économiste yi ñuy évaluer li mouridisme di consommer par année. Seet événement yëpp, Màggalu Daaru Mooti, cant yi ñuy def, bëgg naa daal ñu bis bisaan yi, jaaykati xasaayid yi, jaaykati xasaayid yi, jaaykati xasaayid yi ñi ngi jariñu ci Sëñ Tuubaa. Journaliste yi, média yi, li ñu jariñ ci Sëñ Tuubaa kenn du ko jariñu. Màggal day ñëw, ñaata milliards la ñuy amassé ci biir publicité yi par jour laa wax, rajo yi ak télévision yi ak journaux yi, li ñuy amassé laa wax ci tur Sëñ Tuubaa la mooy tax loolu am. Bu Sëñ Tuubaa amul woon loolu du am, am déet? Kon nag loolu bu ma ci yendoo fi laay fanaan. Ab noqta la boo xam ne dinaa ci dellusi ci Saxum Touba, incha Allah dinaa si dellusi ci Saxum Touba waxtaan ci, waaye lii sax yaakaar naa doy na ci. Kon li ma la bëggoon wax rek mooy murit mi li mu def dafa yëg ni lii mu yor moomu ko, mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Alladina yunfiquuna fi sabilillahi, loolu dégg nga ko, ñiy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Am na loo xam ni dañ koy feeñal ñu gis ko, lii ci la bokk. Am na loo xam ni dañ koy def te kenn du ko gis. Am na loo xam ne da koy yëkkati joxe ko te kenn du ko gis, kenn du xam. Am loo xam ni yaa ngi koy def ba noppi nit ñi teg seen bët. Yàlla nag loolu la nee na ñooñu mi ngi leen di xaar ak pay goo xamante ni bii bul xam nu muy toll. Te loolu ku ko mën tey Sëñ Tuubaa moo toj sab xol, ndax ni maanaam jot naa ni nii murid yi def ci joxe la leen Sëñ Tuubaa waxoon ni def leen saxaaba yi seeni nawle. Murid yi dañoo def seen saxaaba yi seeni nawle, saxaaba yonent bi, murid yi ñooñu la ñuy dàkk fi, ñooñu di diir mbagg, ndax ni ñuy joxe moom saxaaba yi dong lañ gis ko ku joxe noonu, xol bu nangoo noonu ci saxaaba yi rek lañ ko mën a gisee. Kon nag sëñ Thierno, sëñ Mouride daal tey bu ñu fi doon fanaan, li ma bëgg a wax ci moom, nee naa la ñaan googu rek laa koy ñaanal. La Sëñ Tuubaa waxoon sëñ Yéeri daal, waxoon na ko itam ni ko man radayta anhu xadaytu xaajatahu, koo gërëm ma faj aajoom. Man mu ginnaaw sëtam laa, gërëm naa ko. Mu wax ko itam ni ko haythuma daawtani ujibka. Sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Yéeri ni ko d'où que tu m'appelles je te réponds. Maa ngi woo Sëñ Tuubaa ci murit mi ak ko ànd ak moom ak képp ku seetaan lii sax, maa ngi woo Sëñ Tuubaa yow. Dafa ne ko Yéeri, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foo ma woo rek naa la fa wuyu. Kon ginnaaw lii nu koy defal, noo ngi ñaan sëriñ bi nangul nu ko, noo ngi woo Sëriñ Tuubaa ba ci yéen ñëpp. Waaw, te sama xol laa ko tibbee rek, kuy jullit rawatina ku jébbalu, sant nañ la, gërëm nañ la, amuñ sëg pay. Te lii maa ngi ñaan Yàlla nañ taxaw ci kanam sëñ Cheikh Jaxate yowmal xiyaam, Yàlla na yeex ñëpp taxaw fekk ko. Waaye as gor piir nga, bu fi yow dong dong desoon ci kuy wëlëranteeg sëñ Cheikh doy na ma. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf, suñu xol sedd na guy.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, gis ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne ki nga xam moo di Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim wax na ko. Ci niñ leen ko waxee woon, moom kenn la ci koo xam ne ni ci ni ma koy waxee mooy ci kenoy yoon wi, ndax loolu daa munta ñàkk. Yoon wi munta ñàkk ñoo xam ne nii ñu mel ni sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, yoon wi mënuñu leen a ñàkk, ndax dafa am loo xam ne ni bu jotee jël engagement ci Sëñ Tuubaa, jël engagement Sëñ Tuubaa dafa jafe. Mais man sëñ Moustapha Diakhaté dafa bokk ci ñi nga xam dañuy jël engagement Sëñ Tuubaa. Man loolu nag man la engagé, man personnel maa ko wax, ndax li tax ma wax ko dama koo xam, ndax saa su jël engagement jotee Sëñ Tuubaa rek da koy def. Ci lii mu wax nii léegi nii, ñu bëri bàyyiwuñ ci xel, waaye nañ ci xalaataat ci ñi nga xam ne moom moo di Sëñ Tuubaa, mooy ki nga xam moo gën a riche ci monde bi. Ndax li mu wax ci wàllu dépense yi tey, ñi nga xam ne ñooy tudd Sëñ Tuubaa ñëpp, kenn ku ci nekk gën ngaa gàtt laa ci mis, maanaam ci xayma rek, gën ngaa gàtt ci xayma, koo ci dem dina dépassé lu jege 75 000 par këram, bu ci par jour ci këram. Ci ñi gën a ci ñi nga xam ne ñoo jéggal ci kàddu gi, ñi gën a féete ndaw nag laay wax. Am na ci ñoo xam ne moom 500 yi day mat. Li may wax man xam naa ko. Moo tax kon sëñ Moustapha, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko ci ki nga xam moom moo di Serigne Mouride Niang, Baye Mouride defal Yàlla, ak mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ci liggéey bu am solo bii. Ndax Baye Mouride kese mu taxawoon di liggéey dina metti lool, waaye am na équipe boo xam ñoom ñoo koy jàppale. Équipe boobu tim am na ñu ci gën a ràññeeku, waaye nag foofu tim dama ciy insister, mooy ci soxna yi. Xam naa Sëñ Moustapha am na lu mu ci bëgg a dolli.
Waaw, dooguma la sax, ndax fi ma toll woon bu ma duggee ci Sëñ Tuubaa, yenn saa yi damay fàtte lépp. Waaw, dama toll woon ci état boo xam ni li ma doon développé, dama sori woon ci sëñ bi. Am ñu ma bëggoon a sant, gërëm leen, ndax ñu ànd ak moom ci liggéey bi, jaar it sëñ Cheikh fi mu jaar ak ñoom, waaye di wëllëreem yoo xam ni ba ca Touba Daaru Jaxate, saa yu màggalu gi muy fàttaliku sëñ Cheikh ñëwee, kenn du ko fa jiitu. Aw nag la ci def moom murit mi ak leneen ak leneen. Waaye ñi fi nekk itam dama leen di sant ñoom itam, ndax dañoo dugg ci cant gi may sant murit, muy sëñ Momar Guèye mii toog dëkk Tabbi, Ablaye Guèye mii dëkk Tabbi, ñëw fii tey nekk fi, ak sëñ Mandiaye Mandiaye Guèye Touré, sëñ Mandiaye Touré ak sëñ Maysa Ndiaye, ñoom ñëpp, ak Maawo Guèye, ñoom ñëpp dama leen di sant, ndax bi ma toll ci sëñ Tuubaa dama loolu nañ ma ci ñëpp di jégal. Damay dem sax ba xam nit jàkkaarloo moom du ma ko mën a tudd. Loolu fa may toll ci sëñ bi la, ndax dama ko bëgg sëñ Thierno, sëñ Tuubaa, mbëggeel goo xam ni maa ko tey ak goo xam ni teyuma ko. Sëñ Tuubaa ñaari yi dama ko bëgg, mbëggeel gu ma tey ak gu ma teyul. Léeg-léeg nag bu may wax, ku ma mënut a comprendre da nga ni sax kii def ma déedéet, fekk na ca tàmbali ba laa waajal cant gu ma war a jëmale ci ñoom. Te ñoom sax bu ma leen tudd loon, xam nga lu leen neex, li may wax ci murit rek moo leen dàqal lem fi mu toll. Man xam naa loolu, ndax ñooy murit, murit tey ñoom. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Waaw, mooy li nga waxoon noonu rek, mooy mu tolloog li ma doon fi ma doon tëje. Loolu la loo xam ne dañ ko cee sof, ñu dugal ko ci, ndax mooy li ma doon wax ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, mooy ñoom Baye Maysa ak sëñ Moustapha ak sëñ Maawo ak sëñ Ablaye Guèye, ndax da cee am lu am solo, lu doy waar loo xam dafa xew. Mooy sëñ Ablaye mii dafa am lu mu wax loo xam ne nii, nee na ma ca dëkk ba la woon, tey mu àndaat ak moom ba fii. Moo tax ma ne kon luñ naan na mu nga ak nan laak ka ko fekkee, ndax moom daa am lu ma ko misaale. Nee na ma garab gi, damaa toogoon ci taatu garab gi ba garab gi di tóortóor fekk ma fa, garab gi di amee doom fekk ma fa, ba garab gi tàbbi. Tàbbi nag su ma juumul, man damaa dégg wolof baax, waaye mooy mu ñor wàcc, lu mu ñor di wàcc. Kon moom li muy wax kon démb la woon, tey doog a ñëw, lu mu xam la tim. Te itam kanam ñi jëmm yi ma gis ñu toog seede fii, duñ ñoo xam ne ay ñuy propagandal kenn lañ, ndax am ñoo xam Sëñ Tuubaa moo leen dimbale, waaye Baye Mouride mii daa bokk ci ñi Sëñ Tuubaa dimbale. Man de bi ma xamanteeg moom yàggut, jàngoro moo ma fi indi woon, loxo laa amee woon, wër dëkk bi fu ne. Bi ma dajeeg benn waaye mu ne ma: "Ndax xam nga Baye Mouride Niang?" Ma ne ko: "Yii sëñ bi, man gars yi ñi di faj Touba moom vraiment man dama bëgg a dem Dakar." Mu ne ma: "Jëlal oto nga dem fa." Ma jël taxi wàcc fi, dikk fekk fi doomam juñ naan Ngañ. Ngañ moom moo ma traité, jox ma itte gu ma tëkk. Booba sax nangu ma ko woon a feeñu nangam laa nekk. Deuxième fois ma dikk ne ko: "Da ku baax rek maa xam." Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Man de Cerno laa tudd, dëkk sàngam, organe tel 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 fa laay liggéeyee." Ndeysaan, ba ma ñëwaatee beneen yoon, mu xam ne carrément jour bi ma ñëw du bis boo xam man damay toog fi di ran, damaa dikk rek mu woo ma, def traitoire, def li may def, ma dem sama yoon. Ma ne ko nag: "Jox ma numéro Baye Mouride." Boobu maa ngi dégg ba ma ne ko: "Man de dama laa jàpp ci sëñ Touba tax gisaguma la de, mais dafa am lu am solo lu ñu ma dee. Damaa toog ci garam place, dégg ñu naan kooku moom mooy jël lu mat 300 xale Di leen dugal néegu góor boo xam da koy def ci Yàlla tax. Ma ne leen man de lu mat 12 at maa ngi ci région de Diourbel, mais musuma dem dégg ci benn reportage wala ci kenn kuy wax lu toll noonu. Kooku nag kon man danaa fas yéene fexe ba bis ba bu ñëwee ma bokk ca. Waaye loolu nag far tey sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim mii dimbale ma ci, ne ma ma ñëw mu jël lépp joxaat ma ko, ndax ñun ñi ñëpp benn lañ, muy sana caméraman beeg sëñ mii ma àndal, ñun ñëpp benn lañ ci métier bi ñu nekk. Waa maanaam lii day wane ne titim Baye Mouride nañ xool ba mu dalee di def lii ba léegi, lii mu ngi fi doog am. Kon sëñ Touba la, sëñ Touba la. Sëñ Moustapha miitim ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, ndax lii mu def man xam naa lii li ci nekk. Ku ne moo na ko ubbi ngir leneen, mais moom nu mu ko tuddee moom gën a yee mooy Saxum Touba. Saxum Touba nag yaakaar naa ca mag ña boo leen waxee Saxum Touba démb xamoon nañ fa sàq ma fan la woon. Léegi nag lii kon may ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel lii nañ ci abonné di jàpp ci liggéeyam, ndax lii du lu ndaw. Ndax Sëñ Moustapha moo naa jël lim ci amu ko si néew def ko ci leneen, waaye def ko da koo jël def ko ngir fas yéene cee dimbale jullit yi sax laa wax, du ma wax murid yi kese de, Saxum Touba. Ndax tey lii ñu wane fii tey bu doon dañ naan murid yi kese rek, waaye nag jullit yi lañ wax. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.